Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, yéen mbokk jullit yi, suñ Boroom mi ngi leen xamal ci Alquraanu Karim ni njaboot gi di doom yi ak may la goo xamante ni dafa jógee ci moom, muy ab kado la, doon loo xamante ni taaru adduna la, doon taaru dund. Waaye tamit ba tey tamit ab nattu la boo xamante ni suñ Boroom dañu koy nattoo. Mu wax ci Alxuraan aaya yu bari, mu indi ko ci, ñu jukki ci yenn, mu xamle ni moom moom asamaan yi ak suuf si, moom suñ Boroom mooy bind tamit lu ko soob. Ba tey tamit moom suñ Boroom moo may ku ko soob ci njaboot, mu doon njaboot koo xamante ni ay jigéen rek lay doon. Mooy ku ko soob tamit mu doon njaboot koo xamante ni tamit ay góor rek lay am. Am ñoo xam ne njaboot jigéen rek la leen suñ Boroom di jox, am ñoo xamante ni njaboot góor rek leen suñ Boroom di jox. Loolu lépp ci mayub suñ Boroom la. Am ñoo xam ne tamit dañ leen di jox ay góor ak i jigéen, dañ leen njaboot ay góor, njaboot ay jigéen. Loolu lépp tamit ci mayub suñ Boroom la. Mooy xool ku ko soob tamit mu xañ ko ak njaboot. Mooy xool ku ko soob tamit mu xañ ko ak njaboot, mu yàgg ci lool te du ko mën a am. Loolu lépp tamit ci coobareem la. Dellu waxaat ci beneen aaya tamit ni li nga xamante ni mooy alal ak njaboot taaru àdduna la. Kon li nga xam ne mooy njaboot ak alal xos la, ab taar la boo xamante ni suñ Boroom moo koy yóbbuloon tamit ku ko neex. Kon force la boo xamante ni suñ Boroom mooy xool ku ko neex mu jox la ko, mu doon loo xam ne lu am solo la. Waaye nag nee na li nga xam ne mooy jëf ju baax, albaaxiyaati saalihaat, mooy li nga xamante ni nit ki moom la war a njëkkalante, moom la war a wuti, ndax mooy li nga xam ne yool bi gën, mooy li nga xamante ni nit ki tamit moom la war a mébét. Baaxiyaatu saalihaat nag, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar bokk na ci. Bokk na ci tamit doxu mbokk, bokk na ci tamit jëpp jëf ju baax rek ci baaxiyaatu saalihaat si la bokk. Del waxaat ci beneen aaya tamit ni seeni alal ak seeni doom fitna la. Kon yool bu mag ma ngi ci Yàlla, mooy baaxiyaatu saalihaat, mooy jëf jëf yoo xam ne jëf ju baax la. Kon doom yi tamit doon na ñoo xamante ni ay fitna lan ak alal yi. Kon sifa melo yi nga xamante ni yëpp dajale na ko ci laaye yooyu, te mu jëm ci li nga xamante ni moom ak njaboot, dina doon loo xamante ni responsabilité la boo xamante ni ci ñaari waajur yi, responsabilité boo xam ne dafa fasu nekk ci diggante sant suñu Boroom ci cadeau bi nga xamante ni may nañu ko ci njaboot gi, ak bég ci ak kontaan ci njaboot googu, ak farlu tamit ci yar leen ak aar leen ban mën a réussir ci li nga xamante ni mooy examen boobu nga xamante ni suñ Boroom def nañu ko, jox nañu ko mu ci njaboot gi. Kon war nañoo góorgóorlu bu baax a baax, sant suñ Boroom ak bég ci ak farlu tamit ci yar njaboot gi bu baax a baax, ak tamit aar leen ba nga xamante ni natt boobu nga xam ne suñ Boroom jox na ko mu doon examen, examen boobu ñu mën koo war a réussir. Kon wet yi nga xamante ni yu limu la te da doon responsabilité ci njaboot gi, kon war nañ koo dëggal ci yar njaboot gi, yar boo xamante ni yar bu rafet la, yar boo xamante ni dana def njaboot gi ñu doon ay jaamu Yàlla, doon ñoo xamante ni dañuy jëriñ seen bopp, jëriñ ñi nga xamante ni ñooy société bi. Ba tey tamit ñu doon ñoo xamante ni dina war tamit ñu am ci ak texe ci àdduna, am ci ak texe tamit ci àllaaxira. Kon cadeau boobu ñu jox, buñ ko doxalee noonu, dina ci am ak texe àdduna, am ci texe li nga xamante ni mooy texe ak àllaaxira, muy njaboot gi. Yéen mbokk jullit yi, yar njaboot gi yar bu gën dana doon loo xamante ni dina indi njariñ yoo xamante ni njariñ yu gaaw la ci àdduna, mooy njariñ yu teew ci àdduna, ndax dina waral sécurité am, dina waral tamit ak dal am, te loolu ak yar rek moo ko mën a indi. Ndax lu bëree bëri léegi-léegi yéen réew yu yëngatu, te la koy yëngal boo xoolee lépp ak ñàkk yar lay doon. Waaye bu ab yar amee rek, ma ngay tàmbalee ca kër ga ba, ndax ba ne diw baax na rek, bu génnee ci mbedd mi baax. Bu sonalee ak njabootam wala ñu ne baaxut tamit, bu génnee ci njaboot ba, bu génnee ci pénc ma, noonu lay mel. Kon boog ñu gën a góorgóorlu li nga xamante ni mooy yar njaboot gi, Ndax bu yar bi tegoo yoon rek, ak dal dina am, sécurité dina am, ñëpp dina dund ci njàpp jàmm. Ba tey tamit bu ñu yaree njaboot gi tamit dina waral tamit ñu am njéggalul suñu borom, dina waral tamit ñu dugg àjjana. Kon loolu lépp tamit yar njaboot gi dina ko waral, ndax examen la, te examen bi ku nekk war koo réussir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni képp koo xamante ni suñu borom jox na ko ci njaboot gi dara, mu rafetal ko, yar leen, boobaa dinañ doon kiiraayam digganteem ak sawara. Kon képp koo xamante ni suñu borom jox na la njaboot, fii sax njaboot gi jigéen la wax, waaye bépp njaboot ba tey rek dañuy dugg. Képp koo xam ne suñu borom jox na leen ko, jox na la ko, te nga yar leen, rafetal ci ñoom, suñu borom dana def sa diggante ak njaboot googu kiiraange ba doo dugg sawara. Yéen mbokk jullit yi, yar njaboot gi dina aajowoo nag ñu am ci ñoom yërmaane ak aar leen ci lépp loo xamante ni da leen di lor. Kon ab yar bokk na ci ki ngay yar nga am ci moom yërmaane. Lu bëree bëri nag suñuy aada mooy saaga, dóor, ñagasal. Loolu tamit ñu moytu na ko bu baax a baax. Gone warees na ko mën a yar ba mu doon mag te doo ko saaga, ba doo ko dóor, te ba noppi mu tegu ci yoon. Kon ñu gën di woyofal xol yi ci yar njaboot gi, rawatina suñu mbokk jigéen ñi, ñu moytu na ki di dóor, di fexe ba de tàmbal gone gi négociation sa digganteeg moom ci waxtaan, ci waxtaan, te bañ a jël lépp rek mu doon loo xamante ni ci fitna nga koy jëlee. Ba tey tamit dina seede ñu bëri gis ci ñu bëree bëri seenu yar day doon loo xamante ni bu wow lay doon, nga xam ni gone gi ni ngay jëflanteeg moom day ak tar lay doon. La loolu ci ñenn ci responsabilité ci waajur yi dinañ ko faral def. Su fekkee ñi ngay jubbanti seeni njaboot, na ñuy def mooy saaga, dóor, baat bu ñagas. Loolu tamit doonul loo xamante ni lu gën la. Ñenn ñi tamit gàttal lu lool tamit ci xale yi, ci niñ leen waree aaree, nga xam ni bàyyi xale bi woo lijjanti ci lam nekk, bàyyi ko ci boppam rek. Loolu tamit ñu moytu na ko bu baax a baax. Kon xale war nañ koo yar te ànd ci ak yërmaane, war nañ koo aar ci lépp loo xam ne da koy lor tamit, ñu fexe ba aar ko ca loola. Kon li nga xamante ni mooy gàttañlu ci xale bi ba aaroo ko, bàyyi ko ci mbedd bi rek, ak li nga xamante ni tamit mooy wow ci moom loolu, nga xam ne na nga koy yaree tamit lu tara tar la. La nga ca xam mooy boo amee loo xam ne naqaral na ci xale bi, dóor nga ko mën a fajee ak baat bu ñagas. Loolu ñaare mën naa indi ay musiba seen diggante, mën naa doon tamit ba jëfandikoo noo xamante ni du jaadu, wala ñàkk yar ga tamit mën naa dem ba indi loo xamante ni dina indi yoon tamit am ci yoon. Loolu lépp tamit ñu moytu na ko. Kon gone gi war nañ ko mën a yar, te yar ko tamit ci yërmbaane, te aar ko tamit ci lépp loo xamante ni da koy lor, ndax xéewal la koo xamante suñu borom jox nañu ko, kàddu la boo xamante ni suñu borom jox na ko. Kon war nañ cee bëgg, waaye nag war nañ leen a yar, yar boo xamante ni lépp loo xamante ni day indi musiba ëllëg ñu moytu nu ko. Mu doon xale boo xamante ni ku baax la ci kër gi, baax tamit ci mbedd mi. Ku baax ci kër gi bu nekk rek, boo demee ci mbedd mi doon ku baax. Ku nekk ci kër gi tamit te na nga war a doxalee, doxalee woo ko tamit, boo demee ci mbedd mi noonu ngay mel. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه وسهل من خيرات يا الله. وثبتنا نهج رسول مكتنا سلم وكن منا وسيطان يا الله. وكملا كل ما ننهو ونقصد وهب لنا كل ما نختار يا الله. ورنا كل شيء سبب وسعة ويسر كل شيء تعسير يا الله. طول لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. والطف بنا وحمنا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.